بسم الله الرحمن الرحيم.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Kon mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñoo ngi dellusiwaat ci seen jataayu Iqra. Tey nag ñu fas yéene waxtaanee melokaanu murid saadix, muy loo xam ne Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ci boppam moo ko leeralal boppam ci wax ju siiw ñu koy tuddee sifaatu saadiqil murid, nga xam ne mat naa leeral lool ci jamono, ndax niñ koy faral di waxee tey, sëriñ bi li ko topp ci mbooloo boo ko doon natt kenn xamu num toll, macha Allah. Su ko defee nag, toppin wi nga xam ne moom la sëriñ bi ne képp kuy woote woo murit lay dëggal sag murit, nan nga war a doxee, lan nga war a jëf, noo war a mel, loolu la sëriñ bi leeral ci bayit yu gàtt, ñeenti bayit dong la, waaye bu ko nit ki xamee nag dana ko dimbali diiru dundam. Moo tax moom lañ fas yéenee tënk ak yeneen i wax yoo xam ne sëriñ bi wax na ko, te lépp nekk loo xam ne luy ñaax murit bi la, di ko dimbali ci ni mu war a doxee digganteem ak boromam. Ndax sëriñ bi yàgg na fi lool te kenn topp ko nii ñu koy toppee ci wàllu taalibe ak sëriñ. La ko defoon mooy booba mi ngi ci gëstu xam-xam, mi ngi ci doon waajuram, ba ci jamono bi nga xam ne ci la ko Yonent bi alayhi salaam feeñu ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat, mooy ñi nga xam ne dañ laa toppee am njàng kese, bul yem ak ñoom cim njàng, waaye nag na nga leen yar ci yitte. Wax nañ ne keroog la sëriñ bi tas daara ja, te daara la joo xam ne mi ngi ko jëlee woon ci waajuram sëñ Mor Anta Sali, ndax sëñ Mor Anta Sali moo yoroon daara ja. Bi mu wàcceeg liggéey, kiñ gën a xeemeem ci mu taxaw daara ji du kenn ku dul Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ci la wéyal liggéey woowu leen, waaye nag yonent bee ko feeñu ne ko ñii la topp, bul yem ak ñoom ci njàng kese, waaye na nga àgg ak ñoom ci yar leen ci yitte, te mooy yeesal la nga xam ne yonent bi fa la jaaroon ak saxaaba yi, ba pas-pas bi nga xam ne moom la saxaaba yi doxee ba Yàlla suñ borom jaaral leen seen bakkan. Loolu dara mayu leen ko woon lu dul yéege guñ leen yéege ci yitte yu kawe kawe seen diggante ak seen borom. Loolu moo waral nag mag ñi toppoon sëriñ bi, joxoon ko seen bopp. Su ko defee nag, sifaatu saadixil murit gii mooy wane taalibe bu murit nan la war a doxee, ndax fi mu ne baatu murit dafa yaatu lool ba ñu baree bari mën nañ cee tàbbi. Mën nga ne sax ku dul murit amul, ndax boo amee loo namm rek su boobaa murit ngay daal di doon. Su ko defee nag, sëriñ bi moom liñ ko toppee mooy muridullaahi, mooy murit boo xam ne lim namm mooy Yàlla boromam. Su ko defee nag, ki namm yegg ci boromam, bu fekkee pas-pas bi dëggu na ci moom, am na xeeti wax yoo xam ne moom lay àndal, am na xeeti jëf yoo xam ne moom lay àndal, am na xeeti pas-pas ak jikko yoo xam ne mooy firndeel ne kat kii wax gi mu wax ne bëgg na Yàlla, bëgg na ngërëmal Yàlla, dëgg la ci moom. Moo tax sëñ bi def ne sifaatu saadiqil muridi bixtisaari arbaatun nazamtuha xaw fa ixtiraari. Sëñ Tuubaa nee na melokaanu murid saadix, waxul murid rek yem ci, waaye dane murid bu dëggal ñeent la. Sëñ Tuubaa ne dama koo woy nag ngir ragal woru. Woru mooy ku yaakaar ne li muy def noonu la te du noonu. Woru mooy ku yaakaar ne fi mu teg tànkam foofu la te du foofu. Su boobaa nag sëriñ bi ne kon faaw mu def ay bëyit woy ko ngir leeral murid saadix nan la war a mel. Lim ci njëkk a wax mooy asidqu fi maxabati cheikhi abad suma imtusaalu amrihi xaysu warat. Nee na murid bi dëggal bokk na ci melokaan yi muy doxee mooy dafay dëggu ci bëgg sëriñ bi. Waaw, sa sëriñ moom danga koy bëgg, bëgg goo xam ne mën nañ ne jéggi na dayoo.
Te loolee misaalum maam Cheikh Ibrahima Fall doy na ci sëkk ci ñu meloon ci Sëñ Tuubaa ak mbooleem mag ña nga xam ne dañ joxoon seen bopp sëriñ bi, nañ ko bëggee woon jéggi na dayoo. Waaye xoolal bëgg giñ bëgg sëriñ bi, lim leen jural rek mooy bu sëñ bi nee def leen ñu def, bu ne bàyyi leen ñu bàyyi. Waaye tey jamono tey li ci kéemaane mooy da ngay dégg ku ne la bëgg na sëriñ bi, jeex na tàkk ci sëriñ bi, te yow leer na la ne waxuma la sax moom boppam, waaye yow leer na la ne xamal nga ko loo xam ne sëriñ bi gërëmu ko, sàkkantuma boppam nag. Kon booy woote woon ne bëgg nga sëñ bi, sa lépp sëriñ bi la ci biir ci biti, te yow xam nga ne sëriñ bi léppam Yàlla ak yonent bi la. Kon bu fekkee bëgg nga sëriñ bi tamit dëgg ci yow rek, faaw Yàlla suñu borom dalay ñor, faaw yonent sallallahu alayhi wasallam dalay ñor, te ñooñee kuñ ñor wa nga war a jóge ci lépp loo xam ne gërëmuñ ko. Yàlla suñu borom lim gërëmul, bu fekkee bëgg nga sëriñ bi tamit dëgg ci yow, waroo koo jege. Damay nettali lu baree bari, waa ji ñëwoon ci Sëñ Tuubaa di sàkku ci moom ndimbal, waaye ba mu ne ko bu Yàlla jàllee ak yonent bi, Sëñ Tuubaa dane ko ñooñu buñ jàllee doo ñu fa fekk. Kon sëriñ bi moom pas-pasam dafa leer, léppam Yàlla ak yonent bi la. Moo tax kon boo amee sëriñ mu mat sëriñ, pas-pas bii nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa dundee, moom la Sëriñ Tuubaa defaree mag ñi, nekk ci moom, li la war mooy nga dëggu ci bëgg gi nga ko bëgg. Suma imtusaalu amri xay su warat, mooy saa boo xamante ni ndigalam wàcc na rek na nga ko jëfee. Loolu nag lu ama am solo la diggante taalibe ak sëriñ. Bu ne la defal defal, bu ne la bàyyil bàyyil, ndax du ne la defal ci bànneexu bakkanam, du ne la bàyyil ci bànneexu bakkanam. Lim lay def loo lépp mooy li la sa borom def loo, lim lay bàyyiloo lépp mooy li la sa borom bàyyiloo. Kon boo ko bàyyee, ndigalal Yàlla nga jëfee. Bu fekkee lim la digal it lu Yàlla digle la, boo ko jëfee ndigalu Yàlla nga jëfee. Moo tax sëriñ bi ne kon bëggal sëriñ bi te dëggu ci, waaye nag lum la digal na nga ko jëfee. Mu teg ci ne wa tarkul ixtiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alay fi ma xad rawoo, mooy sëriñ boo ko joxee sa bopp te nekk taalibe boo xam ne wut bi ngay wut si Yàlla ci moom dëgg la ci yow, doo ko gaaral. Mooy boo àndeek moom, Sëñ Tuubaa nee na bu ko gaaral benn yoon, doo ko weddi ci dara. Kasa wala bi baatinin alay fi ma xad rawoo, donte sax ci sa xol la wala ci say xalaat. Waaw, mi ngi mel ni masalan tey sëriñ bi joxe ndigal, ngay sikki sàkk ndax war naa ko def wala waruma ko def, wala mu tere la dara ngay sikki sàkk ba xam war naa ko bàyyi wala waruma ko bàyyi. Moom boo yeboo lem say bagage, xam ne doo fa jëlee dara. Benn aarif billah dafay misaal ne dafa am sëriñ bu mos a jël ab pañe jox ko taalibeem ne ko demal wutali ma ndox ci dex gi. Xam nga pañe boo ko sëppee ci dex bi mën naa fees dell ak ndox, waaye boo ko sippee ba ko yëti sëriñ bi rek, nee na dafay siit di siit ba jeex tàkk. Nee na bu sëppee pañe bi ba mu fees, mu daw gaaw ngi indi ko sëriñ bi, ndax li mu bëgg mooy jëfee ndigal li. Waaye sëriñ bi ko ko digal xam na ne li mu ko sant du sotti, waaye pas-pasam lay natt. Bi taalibe bi sëppee pañe bi ci ndox mi mu fees dell, mu sippi daal di daw si gaaw, mu siit ba jeex. Mu ne ko ndox laa soxla, mu delluwaat dellu si. Kasa rus na koo gàntal sax. Sëriñ bi ne ko xam naa ne doo indi ndox, waaye misaal bi ma lay jox mooy pañe bi li fekk mi ngi des ci dex bi rek di fees dell. Mu ne ko taalibe noonu la mel ci sëriñam, li fekk taalibe baa ngi jeex ci sëriñ bi di fees dell ak leer, waaye bu noppee jeex ci sëriñ bi rek day siit ba jeex tàkk. Te neex naa leeral, ndax sëriñ boobu nga xam ne da ngay jeex tàkk ci moom ba lépp lu mu la digal nga jëfee, lu mu la tere nga bàyyi. Gis nga pañe bi ni mu jeexee tàkk ci géej gi, noonu la sëriñ bi war a jeexee tàkk ci boromam. Waaw, sëriñ bu jeex tàkk ci Yàlla, yow boo jeexee tàkk ci moom, ci koo jeex ci Yàlla. Waaye nag bu desee jeex ci Yàlla rek, boo jeexee tàkk ci moom rek, ah, bu boobaa dana doy waar, ci bokkaale Yàlla nga jëm ak loo xam ne Yàlla suñu borom gërëmu ko ci biir ci biti. Moo tax Sëñ Tuubaa leeraloon ñu ne waxta bi rijaala xabla soxba wala tusaaxib xumran aw za raxba. Taalibe bu dëggoo, li ko sëriñ biy jaral dafa yéeme lool, te su boobaa nag sëriñ ba nekk sëriñ bu mat sëriñ daf ci am solo lool, ndax ku jeex ci leneen lu dul Yàlla, boo jeexee ci moom la nga jeex amul solo. Waaye ki nga xam ne dafa jeex tàkk ci Yàlla, léppam Yàlla ci biir ak ci biti, kooku boo jeexee ci moom ci Yàlla nga jeex. Te bokk na ci liy gën a jàppandal akuk defaru mooy topp koo xam ne dafa defaru. Ku ne dégg na taarix bu siiw bi ñuy wax ne dafa am ku ñëw ci Sëñ Tuubaa ne ko defaru laa bëgg. Sëñ Tuubaa da koo tontu ne ko defaru taqoo la laaj, te jamono yii ma toll mënumaa taqoo kenn, demal ci Balla Fall yi defar naa ko. Gis nga, taqoo ku baax dafa bokk ci liy jàppandal ak defaru. Feneen foo ko wër nag mën nga ko faa njort rek, waaye fekk ku baax mel na mu war a mel nga taqoog moom, dafay tax lu mu gis ne lii baaxul ci yow mu tere la ko, lu mu gis ne baax na ci yow mu digal la ko. Boo ca doxee dir bu gàtt rek, ni mu mel noonu lay mujj melal. Mooy suñu kilifa Cheikh Moussa Touré li muy faral di wax ne sëriñ su matee sëriñ la ca moom ba tax nga topp ko lay def ci yow ba nga yëg ko. Mooy sëriñ bi ni nga ko xeememee ci mbaax ak defaru goo xam ne am na ko digganteem ak boromam, boo ko jegee rek diir bu gàtt la ca moom rek lay def ci yow. Su boobaa nag ku la xamoon démb bu la gisee tey dina xam ne kat waa ji wax dëgg Yàlla kim topp da koo dolli waaye wàññiwu ko. Te sëriñ sépp buñ defoon lii, wax dëgg Yàlla dana am solo lool ci réew mi, ndax fu fi waay nekk di yëngu rek am na sëriñ boo xam ne ci moom nga aju. Li am solo nag mooy Yàlla na nekk sëriñ bu mat sëriñ ba nga xam ne li ci moom ba tax nga topp ko da koy tàbbal ci yow rek. Boo delloo seen kër nekk ku baax, nekk ku jub, koo xam ne ndamal lislaam ngay doon boo wéetee ak boo wéetalikoo. Moo tax sëriñ bi ne nag bokk na ci taalibe bi dëggu bi bëgg loola, moom du gaaral sëñ bi benn yoon, donte ci xelam la wala ci xalaatam. Moo teg ci ne wa maahu salabul ixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari. Boo àndeek sëriñ boobu nga xam ne dafa mat sëriñ, bokk na ci liy wane sag dëggu yow taalibe bi, yow murit bi, mooy da ngay dàq tànn. Waaw, doo tànnal sa bopp dara. Fii ma neex, nii la ma neexee. Ah, kon yow ki nga jox sa bopp moom, boo ko doon misaal tey dafa mel ni ki ñëw ci hôpital bi gis docteur boo xam ne nee na docteur bi doy na ko, mu ne ko maa ngi nii saafarawu laa bëgg, damaa bëgg a faju ba wér. Su ko docteur bi nee defal du def, boo ko nee bàyyil du bàyyi, kon moom mooy sëriñu boppam. Te tey loolu mel na ni xaw naa bari ci jamono, mooy yow bu la sëriñ bi nee defal nangam doo ko def, boo nee bàyyil nangam doo ko bàyyi. Que ça wax nañu si Abdoulaye daan na ko wax, nee na murit yi jaaxal nañ ma, boo leen digalee ñu def, boo leen laajee ñu jox la, waaye boo leen teree ñu bañ. Waaw, lu doy waar la muy tegtale mooy kon nit ñi seen bànneexi bakkan da leen a gënal li ñuy wut ci sëñ bi. Te bu fekkee nag sa bànneexu bakkan moo lay gënal li nga wut ci sëñ bi, da ngaa xamagul li nga wut ci sëñ bi lan la, ndax sëñ bi Yàlla ngay wut ci moom, te Yàlla gën lu dul moom. Bànneexu bakkan bi boo ko toppee ba xëy ñàkk sa bakkan, ci rëccu rek nga jëm. Kasa ci rëccu rek nga jëm, te Yàlla boo ko xasee ba am dootoo ñàkk fii, dootoo ñàkk fële. Ndax damay faral di wax ne àdduna ak àllaaxira lu fi waay jàpp mën naa jàll àllaaxira te du ko fa fekk, waaye nag Yàlla boo ko amee fii boo jàllee àllaaxira moom képp nga fay fekk. Moo tax benn waay waxoon ne lu waay am te du Yàlla amoo dara, ku am Yàlla mun a ñàkkoo dara. Su ko defee nag bokk na ci lay dimbali ba li ngay wut ci sëriñ bi te muy Yàlla jooju nga am ko, mooy yow dàqal ak tànn rek, bàyyi ko mu di la tànnal. Kasa fii laa war a jaar, nii lay defee, moom moo naan la jaaral fii, awal fii, te lépp dafay doon loo xam ne suñ borom gërëm na ko ci biir ak ci biti. Moo tax Sëñ Tuubaa waxoon na ci bayit ne laa tafal shay'an bi ghayri izni fal iznu shurtun fi xubuli sha'ni. Loolu mooy bul jëf dara te teguwul ci ndigal. Kasa mu teg ci ne ndigal nag mooy tax suñ borom nangul la la nga rafet njort gi nga rafet njort ci moom, moo tax doo ko wedd ci dara. Du doon ci sa wax, du doon ci sa comportement, du doon ci sa jëfin, du doon ci sa dara, ndax leer na ne sëriñ bi fi mu teg tànkam foofu la. Topp bi nga koy topp nag mooy tax mu jottali la sa borom. Moo tax Sëñ Tuubaa am na benn ndénkaan boo xam ne daa am benn mag bu mu ko doon dénk, fam ko tëjee mooy maali nafsina nuhibbu nuhibbuhu lakka. Waaw, li nga xam ne moom lañ bëggal suñu bopp, loolu képp lañ la bëggal. Xam nga wax dëgg Yàlla ki lay dénk te lay xamal ne li mu bëggal boppam la la bëggal. Waaw, te gën laa xam fuuf li gën ci yow, bu ne la defal def rek a ca war a tege, bu ne la bàyyil bàyyi képp a ca war a tege. Moo tax lam daanalee sifaatu saadixil murid mooy fa kullu man jamaa hazihi sifaati minal muridina fa yudriqu siqaat. Képp koo xam ne dajale na melo yii ci murid yi, fa yudriqu siqaat, dana dab góor Yàlla yi. Moo tax biñ demee ba jàpp ne mag ña fañ àggoon kenn dootu fa àgg, wala mag ña nañ meloon ci baax kenn dootu ko mel, wax dëgg Yàlla war nañoo xam ne kon daa mel ni pas-pasu murit yi soppeeku na. Mag ña nañ meloon Yàllaa leen ko melaloon, te Yàlla du kuy tële. Maa nan sax min ayatin aw nunsiha naati bi xayran minha aw misliha. Yàlla nee na lu ma fi jëlee rek indi lu mel ni moom wala lu ko gën. Te ñun ñëpp gëm nañ ne yoonu sëñ Bamba yi amul tànk ginnaaw. Kasa Cheikh Moussa Ka am na fu mu ne Bamba nee woon na sama mbir ci duniyaa, lu mujj ñëw rek ëpp la wéy ca mbóot ya. Kon yoon wi amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Tànki kanam yi nag warta yem ci xéewal ak i bernde ak i yére yu rafet ak oto yu rafet, déedéet, loolu saayir bala rek. Te sëñ bi neewoon na ku ñëw ci man ngir koom yeeg saayir si ma jox la yooyu, sama baatin dellu si. Kon baatin bee ko gën a soxal, baatin bee ko gën a soxal. Kon bu saayir bi dollee koo, tey la jumaa ji gën a taaw, tey la murit yi gën a bari, tey la koppar yi gën a bari, waaye nag sëñ bi am na lu ko gënaloon loola. Daf ne woon kanzil kitaabu wal xadiisu wal ëdëb laa jam u fiddatin wala jam u zahab. Sëñ Tuubaa nee na sama koom piir mooy alquran ak sunna ak i teggin, waaye déet di dajale ay alal ak i wurus, loolu du koomam. Waaye koomam piir mooy alquran, sunna yu salaatu wasalaam ak i teggin. Su ko defee nag yee bu ko wuyusee, kon yii nag tey la war a gën a bari, tey la murit yi gën a war a jub, Tey lañ war a gën a mën a defaru, tey lañ war a gën a mën a yegg ci Yàlla, tey lañ war a mën a gën a xam Yàlla. Waaye buñ ko jombalee suñ bopp rek, mooy kon fañ teg suñ tànk du foofa. Ndax Sëñ Tuubaa dane melokaan yii mu la jàngal, bépp taalibe bu ko doxee ànd ak sëriñ boo xam ne mat na sëriñ, fa yudriqu siqaat, mag ñi fi jaaroon di ñu baax, fañ àggoon danga fa àgg. Moo tax dafa dëppoog la mu wax ci Masaalikul Jinaan: wala tuxasis fadla rabbin xat allah bisi taqaddumin faqat fa tëjahala. Lam ca teg mooy isruba maa uri fatan muaqara maaxaaba aman xablu asura. Sëñ Tuubaa nee na ngëneel Yàlla yi bul ko jagleel mukk mag ña weesu. Waaw, ngëneelu suñ borom yi bul ko jagleel mukk mag ña weesu. Am na koo xam ne yéex naa gane jamono, feeñal loo xam ne wala mu am loo xam ne àgg foo xam ne ña nga xam ne ñoo ko jiitu woon àgguñu fa wala jafe woon na leen. Kon Yàlla mi koy def du koy tële, te sëriñ bi jumtukaay yiy tax ñu mën a àgg foofa, yegg foofa, bàyyi na ko fi. Bu dee mag yu baax yuñ mën a topp, sëriñoo leen bañ mën ñoo yeggale fa Sëñ Tuubaa daan yeggale mag ñi, ñi ngi fi. Kasa bu dee xam-xam bu leer boo xam ne daf lay tegtal ki nga war a topp kan la, noo koy toppee, sëriñ bi bàyyi na ko fi. Xoqal bukaawoog Masaalikul Jinaan, naju xaral xaaj, wasaa yaayaak tomb yam daan tombal mag ña yëpp, boo ko jàngee ba xam ko, wuti kilifa gu mat kilifa nga topp ko rek te sellal ko, bu yàggee Yàlla suñu borom mën na laa defal tawféexu nga am fatxu zahiran wa baatina ba doo ñee kenn ci diine. Kasa na nga koy dundee, na nga koy sellalee, da nga ciy sant suñu borom. Te nag Yàlla suñu borom nee na la in shakartum la azidannakum, su ngeen sante ma dolli leen. Moo tax gëstu daal am na solo lool, rawatina taalibe bi nga xam ne ngërëmal sëriñ bi da koo ñor, te ngërëmal sëriñ bi boo ko amee am ngërëmal Yàlla. La la koy may nag wax na la ko. Moo tax boo demee ci Masaalikul Jinaan, njëkk mu naan la isil muridu laa yuridu abada xeyra rida rahmaani xeesu xasada. Am na bayit yu jiitu yu ama am solo yoo xam ne taalibe bu koy bàyyi xel rek dana tax nga doxee noo xam ne ku la ca royul rek yaa koy gën a rafet doxin. Waaw, isil muridu laa yuridu abada xeyra rida rahmaani xeesu xasada. Sëñ Tuubaa nee na murid piir dara du ko tax a jóg lu dul ngërëmal Yàlla. Waaw, ngërëmal Yàlla nag daa am foo koy wutee, ngërëmal Yàlla daa am noo koy wutee su fekkee dëgg la ci yow. Waaye nekk ci caaxaan ak i mooy Yàlla, buñ nee murid bi nga ne waaw, wala ñu ne nangam nangam, far sax tuddee ko sa bopp, lu doy waar. Waaw, fekk ne nag tudd murid am na solo lool, waaye nag jëfee ko dafa ëpp solo. Kasa Maam Cheikh Fall daraan wax ne maa ngi xaar ba Yàlla fay wax bàyyi jëf. Waaw, maa ngi xaar ba Yàlla fay wax bàyyi jëf. Kon ñu ne la murid bi nga wuyu baax na lool, waaye nga jëfee ne sa pas-pas Yàlla kese la moo ëpp solo, te bañ koo wax sax du ko jar. Ndax damay faral di wax ne jëf moo dàq wax ay wax. Waaw, la nga xam ne sa làmmiñ daf koy wax, boo ko jëfewul it waxoo ko, waaye nag boo ko jëfee donte làmmiñ waxu ko, yow wax nga ko, te ki nga ko wax moo ëpp solo, mooy sa borom. Boo jëfee ne Yàlla la tax a jóg, àgg ci Yàlla la tax a jóg, nga xënte woo ko, balaa ngaa am jàmm kon yegg rek. Moo tax jëfe gi daa ëpp solo lool. Cheikh Abdoulaye daan na wax ne ki nga xam ne dafa jëw jëf ba raw la, yow mënoo wax ba dab ko. Waaw, kon nag ay murit lañ, Sëñ Tuubaa lañ gëm, moom lañ doxale suñu diggante ak suñu borom. Yàlla def na tawféex yu teg na fi ay mag yu baax yoo xam ne bu ñu leen toppee mel na ni sëriñ bi lañ topp. Kon nag wax dëgg Yàlla, yegg war naa mën a am, defaru war naa mën a am, baax biir ak biti war naa mën a am. Nga xam ne mag ña nañ doxe woon ci mbaax ak ku sell, ku ci nekk tey boo lambee sa bopp war na caa mën a nekk. Moo tax sëriñ bi njëkk muy wax ne taalibe pas-pasam li mu war a doon mooy wut ngërëmal Yàlla, dafa njëkk a wax ne wax fas jawaarixaka xaysu tax sudu an kulli ma nahaaka anhu samadu. Waaw, loolu mooy na nga téye say cër, wattu leen ci lépp loo xam ne suñu borom dala koo tere. Waaw, Sëñ Tuubaa dana lépp lu Yàlla tere rek bu ko sa benn cër jege. Loolu nag bëri na taalibe yoo xam ne boo leen ci nattoon danañ daanu, ndax bu la sëñ bi nee defee nii, wax dëgg Yàlla noonu nga war a defee. Boo defee neneen rek, bëgg gi mu wax ne moom nga war a bëgg sëñ bi dese naa dugg ci yow. Ndax boo ko bëggee tamit dëgg, bu nee defee nii rek defee noonu. Kon nee na cër yi na nga leen wattu, téye leen an kulli ma nahaaka anhu samadu, ci lépp loo xam ne Yàlla sa borom dala koo tere. Mu teg ci ne wa dum ala nazari ay bi nafsika wa daawihi wa tub li xaw fi rabbika. Sëñ Tuubaa nee na na ngay taqoo di xool sa ayib bi bakkan. Parce que ñu baree bari xool ayib bi jàmbur moo leen gën a yomb xool seen ayib bi bopp. Te ayib bi jàmbur yi ku la ci xisaab, xam nga kenn du teew yowmal xiyaam ñu lay laaj ayib bu jàmbur, say ayib bu bopp lañ lay laaj. Kon lijjanti ayib bu jàmbur, lijjanti say ayib bopp da ko ëpp solo. Bara sëriñ bi ne la nag torse bi moom bu ko niit sa morom di xool naan sikk na fii, weex na fi wala ñuul na fi, déedéet. Nee na delloo si ko ci sa bopp. Wadum na nga sax ala nazari ci di xool ay bi nafsika, say ay bi bopp. Waddaawihi, bul xool na gis ayib bàyyi ko fa de.
Sëñ Tuubaa dane na nga ko saafara. Bu dee rëy daa nekk ci yow, fexeel mu saafarawu. Bu ca keneen nekkee, fexeel mu saafarawu. Booy jëw ak wax lu dul dëgg ak yu mel noonu, Sëñ Tuubaa nee na wat daawihi, ndax day wees di bakkan bi Yàllaa la ko jox te bisi nga ñëw nga ñàkk ko. Kon jàngoro yi nekk ci sa xol te boo liggéey mën nañ laa gàllankoor si diggante sa borom, bul fa bàyyi benn, saafaraal yëpp te ngànnaay yaa ngi fi. Wa tub li xaf fi rabbika, lépp loo gis ci sa bopp te seetlu na nga ko tuub. Tuub gi nag mooy dootuma ca dellu. Daan na wax ne tuub misaal nañ ko ci wàccu, waaye misaal bu ci jub la, ndax wàccu wéet du ca delloo borom, wéetaliku du ca delloo borom. Xam nga li nga wàccu moom kenn du la fekk nga di koy xewloo mukk ci àdduna. Sëñ Tuubaa nee na tuub noonu la war a mel. Nangam baaxul bàyyi naa ko, nangam baaxul jóge naa ca, boo ca delloo rek tuub ga wérul. War a sëriñ bi ne la kon na ngay taqoo di xool say ëyib bi bopp te di ko saafara, tey tuub di dellu ci Yàlla. Sëriñ Tuubaa teg ci ne wa dum ala izdiyaadi ilmin wa amal li wajhi rabbika faqat azza wa jalla. Na ngay taqoo di dolleeku ci xam-xam ak di ko jëfee te jëmmi Yàlla tax. Mooy doo dolleeku ngir leneen, doo dolleeku ngir keneen ku dul Yàlla. Na xam-xam bi dolleeku, naa ko jëfee, waaye Yàlla suñu borom képpay tax nag, keneen ku dul Yàlla du tax. Su ko defee nag ca la daanelee ne isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmaani xëy su xasada. Ndax kat ab murid dara du doon na meelam lu dul ngërëmal Yàlla ci waxam, ci jëfam, ci dundinam. Loolu mooy nekk pas-pasam. Moo tax ma ne baatu murid baat la bu woyof lool tey. Waaw, daanaka ku ci nekk ñu ngi ko ci dugalal, waaye am na yoo xam ne boo ko jëfee wala nga wane ko ne ci ngay dund rek, yaa ngi wane ne sag murit moom wérul. Waaw, sag murit moom wérul, ndax bu wéroon ci yeneen ngay dox. Waaw, ci yeneen ngay dox yoo xam ne dëppoo naag li sëriñ bi jàngale, dëppoo naag li sëriñ bi defoon ca mag ña kasa ci biir ak ci biti. Dafa am soxna soo xam ne dafa mës a gént ñëw di ko nettali sëriñ bi, ne ko damaa gént mbooloo mu bari topp sa ginnaaw ñuy dox. Nee na ñu dem ba ci yàgg tàbb ci ak lëndëm. Biñ tàbbee ci lëndëm gi ba génn, ma gis ne mbooloo mu tuutee la topp. Waaw, lu muy nettali bu yéeme. Bi mu ko waxee Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa dana ko gént gi firi na boppam. Waaw, gént gi firi na boppam. Ne ko Yàlla suñ borom bi ma yebalee ci kaw suuf sii woote loo ma, bi ma wootee nee na àdduna daf maa toppaale. Kasa bi ko àdduna toppaalee, am ñoo xam ne wuy si nañ ko, waaye wuy si giñ ko wuy si teguñu ko fenn fudul àdduna bi topp sëriñ bi moom lañ xaymeem rek ba topp si sëñ bi. Xam nga ñooñu sëñ bi taxu leen a jóg, àddunaa leen tax a jóg. Sëñ Tuubaa nee na ñooñu fa àdduna yem fa la ñuy yem. Waaw, fa àdduna yem fa la ñuy yem, waaye àdduna yem fa mu war a yem, sëriñ bi jàll nga ànd ak sëriñ bi di ndongoom. Ah, loolu ku ko bëgg dana am noo doxee, dana am noo jëfee, dana am noo dundee. Ndax sëriñ bi ci boppam daan na wax ne bokk na ci li wutaleeg àdduna ak àllaaxira mooy àdduna dara ju joo mën a am teewul ku la bëgg a gis-gis la, waaye yow man xiyaam ña bokkoon la ñuy def képp képp ñoo fay gisante. Waxaat ba tey ne jëfee na la neex, dundee na la neex, wax la la neex, ba yow man xiyaam nga may wër ngir ma ramb la, man ma lay wër ngir ramb la, suñ borom xarañ na ba maag yow duñ gisante. Waaw, kon sëriñ bi wax dëgg Yàlla xeetu kàddu yi la daan wax, te muy kàddu yoo xam ne dafay jës bu xol di ko delloo ci Yàlla. Rawatina nag booy woote woo murit, bu fekkee nee nañ la sëñ bi lii la daan wax, ndigal yi la jox ne taalibe yi nañ ko doxee, képp ku ko doxee amul kenn koy ñee sa diggante ak sa borom, ndax la cay tege mooy yegg ci Yàlla, la ciy tege mooy defaru biir ak biti. Su boobaa nag koy ñee du doon kenn. Kon nag maa ngi ciy soññ sama bopp bu baax ak bépp mbokk taalibe, ñu fas yéene dëggal suñu pas-pas, dëggal suñu taalibe, moytu yi nga xam ne ay xew-xewat la rek yoo xam ne yuy xewi la. Waaye jaamu Yàlla du xewi, sàkku ngërëmal Yàlla du xewi, def lu baax du xewi. Fexee nag xew ca noonu leen nag moo ëpp solo. Topp loo xam ne amul benn njariñ, di xajamal sa pas-pas, di yàq sa taalibe, ba bu ëllëgee doo mën a siggi ci kanam sa borom. Yàlla nañ suñu borom musal. Kon nag Yàlla nañ Yàlla def ay dëgg-dëgg murit yoo xam ne seen pas-pas duñ ko seedeel kenn ku dul Yàlla, te na Sëñ Tuubaa bëggoon ab taalibe doxee ko noonu la ñuy doxee buñ wéetee ak buñ wéetalikoo. Yàlla nañ ko suñu borom bokk jàppandalal. Ñu ngi tënk foofu kàddu gi, di ko tënk foofu, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.